Mbokk yi, gannaaw bu ñu santee suñu Borom subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi fàttali ko wante ak yéen jikko boo xam ne jikko bu ñu ŋàññi la, jikko bu suñu Borom subhanahu wa taala ŋàññi la, muy jikko bu ñaaw ci ab jullit, nga xam ne jekkul, jaaduwul, yellul ci ab jullit mu koy jikkoo, te mooy jikko rëy, rëy rëylu. Du ñu ko tuddee sax rëy, ndax rëy moom Yàlla rek moo koy def. Yow kay yaay bëgg rëy rëylu te doo rëy mukk, ndax yow da ngaa tuut, xam sa place moo war ci yow, xam fi nga war a yem, nga bañ a jéem a yëkkati sa bopp, ndax loo ko jéem jéem du nekk. Kon du tudd rëy, rëy rëylu lay tudd. Mu nekk jikko boo xam ne nag feebar ba bëri na ñun ñu bëri ñu mu dal, néew na ko ci mucc. Wallahi, moo xam ne mu nekk lu ñu war a jàngaat. Doomu aadama dafa war a xam boppam, xam xool ni mu sosoo moom ci boppam. Yàlla na wa fi anfusikum afalaa tubsirun. Xoolal ci sa bopp ca dëgg-dëgg, boo xoolee ni nga sosoo, xoolee ni nga juddoo, xam ne yow dëgg-dëgg doo dara. Te kuñ ko wax nga mel nag, waaye xam nga ne doo dara. Yow suufi, yow ku woyof nga, ku lompoñ nga. Lompoñ mooy ku tekkiwu dara nga, koo xam ne mënoo dara, sa lépp dafa limité wu, sa mën-mën, sa xam-xam, sa am-am, sa lépp dafa limité wu, tuuti la, as tuut. Waaye loolu kooku wax rek mu gis boppam. Te feebar boobu bëri na ñu dal léegi de. Wallaahi, wallaahi, ni ñu rëyee dafa ëpp sax, puugare wanewu. Te man li ma ci gën a jaaxal, ci ñi gën a jàng diine la gën a bëri. Wallaahi, ñi gën a jàng diine, ñooñu ñoo gën a rëy, ñooñu ñoo gën a am feebar bi. Man dama xamul lu xew, xamul daal nit ñi lu tax ñuy fàtte seen bopp. Ah, dañuy gis xam ne oto donc bu ci duggee toog ca gannaaw, bu demee ba agsi du nangoo ubbi oto bi, il faut mu xaar chauffeur bi wàcc ñëw ubbil ko oto bi. Mais loolu ëpp na. Mais ubbi oto wàcc mënoo ko. Non, dëgg dëgg, ah, moo tax Yàlla nee na dëgg dëgg, wala tamshi fil ardi maraha. Booy dox ci kaw suuf si, na nga dox ak dal. Xoolal ci suuf rek, boo xoolee ci suuf war a mel ni moom, moo la ëpp kattan foofu, ndax yaa ngi daw ci kawam, di dox ci kawam. Te xoolal moom ni mu dale, du yëngatu. Yow ngay nit ku tekkiwul dara, ngay dox ci kaw suuf si di waneew. Yàlla nee na doxal ndànk, wala tamshi fil ardi maraha. Bul dox ci kaw suuf si di rëy rëylu, ndax ci suuf ngay mujj de. Ci leen la bind, ci ngay dund, te boo dee ci biir suuf ngay dellu. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Kon looy rëy rëylu? Te loo rëy rëylu rëy rëylu doo rëy mukk. Te boo dee ci biir suuf nga jëm, te booy dugg ci biir suuf sax yi commencé lekk. Allahu akbar. Booy dugg ci biir suuf si sax yi ñëw nañ commencé luqati, fu nekk ñu dugg fa di lekk. Yaay kan? Yow yaay kan? Yow li ngay rëy rëylu yépp ay sax lay mujj. Sa yaram yi ngay nettoyé bu mu set wecc di nes nesi, ay sax ak mbóot ñoo koy mujj. Allahu akbar. Lu ko fi jar? Nit war na xam boppam de, mbokk yi. Te ñun dafa mel ni xamuñu suñu bopp. Xoolal rek bu xew-xewu diine amee, li lay gën a jaaxal ci boroom xam-xam yi, ni ñu rëyee, du ñu gaaw a ñëw, dañuy xaar ba mbooloo mi ñépp ñëw, ñu toog ba xàjj ba yaakaar ne duutu ñëw sax, nga gis mun a tël war oto bu rëy rëy nag, nga xam ne même bu ko amul dana ko àbb, même bu amuloon sëfoor dana àbbi sëfoor. Te kooku nitu diine la, ku jàng. Bu ne tëll nga gis suñu mbokk géwél yi jóg ak ñépp di ko jiin, di ko bàkk, di ko woy, te defee muy tiital. Garde corps ne ci gannaaw, ci kanam, ñëpp di ko xalal yoon. Mu sol grand bu rëy rëy, kàlla bu rëy, jël kurus laxas ci loxo yi. Kurus du pour loxo. Koo ci gis muy laxas kurus ci loxo bi, pour la lay wane? Jaamu Yàlla jërul wanewu. Kurus ci poos lañ koy denc, boo ko soxlaa nga génnee ko def ci lañ ci def dencal. Waaye koo gis muy laxas kurus, dafa mel ni modd la léegi. Yooyu yëpp kenn xamul la, yu kenn xamul la. Jullit day woyof. Yonent bi saa sallam bi ko Yàlla yónnee def ne ko waxfid janaahaka liman ittabaaka minal mu'minin. Yow Yàlla daf laa dimbale nga kawe lool, wàccal ba tolloog ñoom, sinon doo mën a ànd ak ñoom. Nit ki boo ko jiitoo da nga koy xaar. Waaye.
Rëy, rëy baaxul, rëy rëy lu baaxul. Yàlla ne na doxal ndànk, ndax yow mënoo xar suuf si, sa tànk bi mënul xar suuf si. Yow boo pakastoo rek sa tànk bi damm, ngay mënuloo xar suuf si. Lan taxriqal arda, mënuloo ko xar. Te it nag loo yëkkati ko yëkkati ko, mënoo jot montagne, mënuloo ko. Lu ko fi jar kon? Lan la lu xew? Pour sagaru xaalis boobu, ay xaalis, ay billet, sagaru oto, sagaru kër, nga xam ne ñaa nga dee bàyyi ko fi. Gars yi ñëw donn sa alal di donn sa oto bi, donn sa jonguma ji. Lu ko fi jar? Doo dara. Kuñ ko wax nga mer, waaye nit du dara. Xuliqal insaanu daifa. Wallahi, Yàlla ne nit dama ko bind ci faiblesse. Ku faible looy rëy rëylu jaru ko. Yàlla ne na kullu dhalika kaana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Yàlla sib na loolu lool, bañ na ko torop, ndax rëy Yàlla rek moo ko jagoo, mbokk yi. Yonent bi saa sallam ci xadis boo xam ne Ibnu Mas'ud moo ñu ko nettali, mu ne Yonent bi saa sallam ne na: laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi min kibr mithqaala habbatin min kibr. Allahu akbar. Mu ne kenn ci yéen du dugg aljanna su fekkee lu toll ni dara, ab pepp bu gën a tuuti mi ngi ci sa xol bi ci wàllu rëy. Ah, boo doon seet ñi ci mucc bëriwul de. Ay, boo doon seet ñi ci mucc. Kon ñun ñëpp ñu ngi ci danger, wallahi. Yonent bi nee na sa xol bi lu mu tuuti tuuti lu ci nekk ci wàllu rëy, yow boo deexee safara nga jëm. Wal iyaadu billahi, la ilaha illallah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Allah subhanahu wa taala yaqul: tilka daaru al-axira naj'aluha lilladina la yuriduna uluwan fi l ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Ja'alana Allah wa iyyakum min al muttaqin. Yàlla nee na àllaaxira, aljanna jooju ngay dégg ma leen koy nettali nu mu mel, ñii réy réylu duñ ci mos mukk, duñ ci bokk. Ñii ngande ngandlu duñ ci bokk. Ñii kawe kawe duñ ko mos. Ñii yàq ci kaw suuf si duñ ci bokk. Ñu ciy bokk ñan lan? Lil muttaqin. Mbokk yi, ragal Yàlla rek moo mat a jéem a def. Mat a ragal Yàlla ci mbooleem xeeti jikko yi, mbooleem xeeti comportement yi, bañ a xeeb dara ci wàllu ragal Yàlla, ndax loolu rek mooy lay jàllale ëllëg yawmal qiyaama. Wal aaqibatu lil muttaqin. Waaye kuy rëy rëylu nag ragaloo Yàlla de. Kuy rëy rëylu moom bokku. Rëy rëylu te yow doo dara, amoo xam-xam sax. Ñu si bëri ci ñun amuñu xam-xam, mais dañuy rëy rëylu. Imagine nga am mbooloo mu bëri di la xaar, waaye ci wane ne man duma moroomu kenn, siège bi gën a rëy lañu tegal la. Boo ñëwee ne jong toog, ñëpp yi tàngoor, yow am nit tiim la ji la upp yow, ne yow waroo tàng, yaay kan, yaa gën nit ñi. Loolu nit ku modeste sax waru ko nangu. Nga toog nit ñi tiim la ji la upp, loolu moo ñëkk a bon te ñaaw. Pourquoi ñu lay upp? Yow yaay kan? Yaa gën nit ñi bañ lay upp yow. Doo ragal Yàlla. Ñi lay upp nii, nii di la upp. Gis naa kuy julli sax, ab imaam buy julli ñu koy upp. Loolu am na Sénégal. Wallaahi, imaam buy julli ñu koy upp. Àddina day bëgg tukki laa def. Ah, xoolal loolu, imaam, nit imaam bu dem ba àgg ngay julli ñu lay upp yow. Yow ëppal nga di. Yow xamoo sa bopp kat. Yow réer nga sa bopp yow. Wala takunu kalladina nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Moo koy indi. Boo fàtte Yàlla, Yàlla fàtte loolu sa bopp. Te loolu mooy fàtte Yàlla dëgg nag. Rëy Yàllaa ko jagoo. Mbokk yi, nit ki nu wàccee boppam. Waxfid janaahaka liman ittabaaka minal mu'minin. Wàcceel sa bopp. Yonent bi ni mu toll ci grade, wallaahi bu yëgoon boppam du tolloog saxaaba yi mukk, te duñ mën a ànd ak moom, ndax dañ koy jéppi. Waaye moo leen gënal seen ruux yi. Lu tax? Wàccee boppam. Doo ñëw ci mbooloo ba xàmmee ko, du ci col ga, du ci melokaan, doo ko xam. Ab jullit noonu lay mel, waaye sëriñ bi, waaye jël bu leen mel ni roi. Te loolu moo xew tey. Kenn ñun ñi mu wut a taxaw sax ci minbar di sol lu bon, te yow amoo. Soo amul, solo li nga am, mais il faut nga uti yére bu rëy di wan ne man sa grand imam la. Grand imam du ci col ka de, Déedéet, ci comportement la, ci xam-xam, waaye du ci yére. Nit ñi nag dañuy mottali ko yére ak sañ-sañ ak daraja, te loolu baaxul, loolu baaxul, loolu feebar bu rëy la ci ñun. Nan ko jéem a dindi ci suñu bopp, ndax mënuñoo rëy, mënuñu ko, Yàlla rek a jagoo rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñett ngi nii duñ dugg aljanna mukk, safara rek lañ jëm. Yàlla du wax ak ñoom yowmal xiyaam ngir jéppi leen, du leen sellal, te mooy du leen yërëm rek ngir jéppi leen, du wax ak ñoom sax te du leen xool. Ñu ne ko ñooñu ñan lañ? Mu ne malik kaddaab, njiitum réew wala roi wala rais wala président de la République bu mën a doon, boo xam ne da ngay fen sa peuple. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku du dugg aljanna. Ak ñoo mën a fen fi mu nekk, fen di dige loo xam ne wóor na du dëgg, di dige, di dige, di dige ba ñu fal la, nga yéeg di def lu la neex, te loolu moo fi am. La nga doon wax lépp di ay nar. Malikun kaddaab. Bu njëkk bi sax mooy cheikhun zani, paa boo xam ne am na 60 ans, 50 ans, 70 ans, 80 ans, topp xale yu jigéen ñi rek di njaalo. Ak a bëri Sénégal. Am na paa yoo xam ne billaahi da ngay gis ñi rasaatu ci xale yu jigéen ñi, te loolu lu ko gën a ñaaw, lu ko gën a ñàkk xorom, lu ko gën a soof. Xam nga njaalo baaxul ci kenn nag, rafetul ci kenn, waaye paa 60 ans, 70 ans, 80 ans, topp sa moroomi doom yi, sa moroomi sët yi di njaalo rek, ak a bëri. Loolu yonent bi nee na kooku du dem aljanna mukk, mukk, mukk. Te auberge yi ay paa koy fees ak i diriyànke yu mag, ay maire yu am 70 ans, ut xale bu ndaw di ànd ak moom ci auberge yi. Maa ngi ciy teg bët man sama bët, ñuy dugg, day gaare fële otoom, fekk xale bi ñëw na ba dugg, mu dox ndànk, te buy ñëw day muuru, nga defe ne benn ibaadu la. Maa ngi dend ak benn auberge, maa ngi koy gis ay mukallaf, ay jigéen, wallahi ay mère di ànd ak ay seen moroomi doomi ji góor yu entraîné ba macha Allah. Ñëw itam, xam nga góor ñi am ñu bëri dañuy jaay seen bopp. Jaay sa bopp mooy jaay sa énergie jigéen ñi, ñu lay jox xaalis. Loolu ak a bëri Sénégal. Loolu yëpp ay feebar la, mbokk yi. Bëgg àddina rek te nangoo liggéey. Xaalis kenn du ko lijjanti ci noonu. Jaay sa bopp, góor guy jaay kàttanam ci jigéen pour jigéen ji fay ko. Jigéen ñi ngi fay pour góor ñi tëdd ñoom léegi. Cheikhul Saani, mukallaf, magum jëmm di njaal ak sa moroomu doom, sa moroomu sët. Yonent bi neen ko bu mos aljanna mukk. Ñetteel ba mooy ailu mustakbir, amoo lu suukar kaasu café, te buñ la mayee xaalis nga non, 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 bu ma jox, man am naa xaalis, ñàkkuma ba may may. Buñ la saraxee nga ne non, ñàkkuma, man am naa. Loolu rëy la. Yow amoo lu suukar kaasu café, ñu lay may, ñu lay génnee asaka di la jox, nga ne non, non, man soxlu ma ko, man am naa. Taa ngaa jël, jëlal. Sa ñàkk gi nga ñàkk du sa ñàkk fayda, du sa yambar. Yàlla la neex mu xañ la. Ki am intelligence am ak may-mayam ak am-amam ak man-manam mayu ko, Yàlla la neex mu may ko. Qaaruun kaana min qawmi Muusa fa baga alayhim wa aataynaahu min alkunuz ma inna mafatihahu la tanuu bil usbati ulil quwwa id qaala lahu qawmuhu la tafrax inna Allaha la yuhibbul farihin. Yàlla bëggul koy bew. Qaaruun, bàyyil xel sa bopp. Xam nga lu mu leen tontu? Innama utiituhu ala ilmin indi. Sama intelligence ak sama xam-xam moo may li ma am. Du kenn, du Yàlla. Nu ko Yàlla alage? Fa xasafna bihi wa bidaarihi al ard fa ma kaana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kaana min al muntasirin. Allahu akbar. Dafa dox ba mu yàgg rek, jékki rek Yàlla ne suuf ŋaal, suuf ne ŋeet, Yàlla màbb ko ci këram ga ak gi mu yoroon li alal jàng lépp, mu ne mbëtax ci biir suuf. Yàlla ne suuf ñebal, suuf ñeb. Noonu la ko Yàlla alage. Te Yàlla jooju ba léegi moom fi nag, dafa yàkkamtiwul rek, waaye mi ngi xaar de. Maa ngi bëgg a guddal, laa doon fàttali sama bopp, di leen ko fàttali, nañu wàcc ci suuf, nañu wàcc. Lu am solo la wàcc. Te yonent ne na man tawaadaa lillahi rafaahu llah. Ku wàccee sa bopp, Yàlla yëkkati la. Ak kër sax buy lakk, bagage yi diis du génn, yoo rek ñooy génn. Ku woyof bopp, ku diis ba ko mbaxana boo gisee mën a yàgg ci bopp dafa woyof, bu diisoon day mu wàcce. Nit na woyof, nañ jàng woyof. Woyof baax na de.
Woyof baax na lool ci ab jullit, jullit bu diis baaxul. Dégg nga, loolu lañ doon di ko fàttali. Benn saa bi ne ko waaw, nit bu bëggee sol yëre bu rafet, sol dàll yu rafet, mu ne loolu, mu ne déedéet, loolu du rëy. Yàlla ko rafet la, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Yàlla bëgg na ko sañse, sañse Yàlla bëgg na ko. Waaye booy sañse da ngay sañse ngir Yàlla, bul sañse ngir nit ñi. Bu la Yàlla mayee alal ngay sol wërsëg, nga am wërsëg sol yëre bu rafet, di war oto bu rafet, bu ko war pour tiitaru, da nga koy war ngir sant Yàlla subhanahu wa taala. Waaye boo ci gis, boo ko wanee pour nit ñi du baax, da nga koy sol ngir Yàlla. Yëre bi lu mu rafet rafet, bu Yàlla tax rek baax na, waaye bu nit ñi tax rek baaxul. Te ñu bëri seen sañse Yàlla taxul, nit ñee tax. Ay gën ñu ne la toj nga fi, xoolal wax ju ñaaw rek, ni Yàlla di taxul ngay màbb yow, fekk tojoo dara. Yére bu rafet du dara, ay sagar la mu ràpp wala nga dee bàyyi ko fi, jëlu ko, solal ngir Yàlla rek. Boo solee ngir Yàlla, Yàlla fay la. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad.